Li bees ci mbir mi rek laa bëggoon a ñëw ak yéen ci lu gàtt bi ma leen nuyoo, mooy kon grève de la faim du moom la Ousmane Sonko nekk ci la nekk, waaye nekku ci. Ndax bu dee dañuy grève de la faim buñ ko imposé, comme Cheikh Oumar Touré mi doon mëne enquête yooyee bañ jëlee ko ci loxoom, moo ne woon diw sàngam laa wóolu ci sama lekk. Kon lëm soupçonné woon mooy moom Ousmane Sonko bu soupçonné que ni moom moo wax ni nekkuma ci grève de la faim, waaye du ma nangoo jël ñam woo xamee ni nañ ci boole naan ñam wala naan bu jóge ci ñoom, ndax ñoom plusieurs fois essayé nañu jël sama maanaam faat ma, faagaagal ma. Loolu am na ci droit. Kon léegi kon li ñuy mën a jàpp mooy kon ñam war a jóge ca famille am wala ci ñu mu wóolu, nanguwuñ loolu, kon mu dugg fa. Kon booba ñu ñëw te itam moo yey bañ koo jël, ndax gis nañ ci dee yoo xamee ni ni mu demee doy na waar lool. Mën nañ ci tudd RG yooyu manka bu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ni sax xëy na yéen xamu leen ca dara, waaye ñun am na luñ ca jot a xam. Du waxi groupe nag. Kon ñii dafa mel ni régime bu nekk aux abois, xam ni dafa mel ni moom moo dem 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 ba ci façade àgg foo xam ne moo mel ni mu wër boppam ndombo di lekk ci bool nag, te kootu sax dañ laa tibbaloon ngay gan boo xam ne dañ ni xale yi xaar leen ba gan gi noppi, far nga lekk bool ba ba mu jeex di ko ñiit, ñuy xool ngay ñiit ba ci mu jàgg nga jël ko di ko mar. Loolu dafa mel ni ca la Macky Sall toll. Loolu nag lu ñaaw a ñaaw la. Man dama naan Ousmane Sonko bu dee dafa faatu ci lii, réew mi dana yëngu-yëngu gu rëy ci li ma jàpp. Man na maa juum nag. Man nag la ma waxoon rek, bu ma kenn séenootu ci ay naan ànd sàmm jikko yëg yeneen ak yeneen ak yeneen, bu dee ñun ñëpp seetaan nañ ba Macky Sall ni mu ko bëggee mu def ko ko, te ëllëg bu jëlee bracelet yooyu di ko dóor sëriñ si wala di leen xenk ci ay mandat de dépôt. Hitler nii la commencé woon, Paris 100 yu muy xenk ci camp de concentration bi en 1933 au mois de mars la tàmbali taxawal ay camp de concentration, muy neex muy taxawal di taxawal. Chambre 9 bële ca Rebeuss camp de concentration la. Moo tax ñu def élément boobu te dañ koo teg fu wér. Indi nañu repères yi, muy trois repères, indi nañu ñetti objectifs yi. Am na groupe yoo xam ne ak individu dañ leen doon jël di leen massacrer, ay petit groupe di leen rey noonu, te teguñu ko fenn. Amul benn norme, ay normes juridiques yoo xam ne dañ ko doon respecté ci jamonoy Hitler. Mooy jaay doole gi nga xam ne moom la Macky Sall nekk rek. Ñaata ci ñoo xamee ne ay maire lañu, ñoom lañ jël xenk ci kaso bi depuis lu yàgg a yàgg. Maireu Kër Massar ba mu nee résistance, résistance mbokk yi, ñetteelu président bu Amérique sax bokk ci père fondateur yi, dañu woon rébellion bu dee tyrannie lañ leen jéem a imposer ci seenum réew bu ñu leen bëggee jaay doole. Kooku Thomas Jefferson la, te mooy principal rédacteur bu déclaration d'indépendance bu Amérique. Def na ñaari mandat. Lan laa bëgg a tënk foofu mbokk yi? Il était temps que ñun ñëpp ñu bañ di joxañante. Imam bi am na lu mu man, sëriñu daara yi, soxnay daara bi am na lu mu man, xalif bi, amiru jamaa bi ci jamaa bi am na lu mu man. Ñu ci bari nag déggoo seen kàddu. Loolu nañ ko xoolaat. Ma ne damay continuer wax ñaar ñaar rek la: xenk ma ci kaso wala faat ma, bu ci am nag danañu ca nangu ndogalu borom ba. Mais nag lii forfaiture yi ak dérive yi Hitler Sall nekk, nuñ mën a def dindi ko. Moo tax ma tudde ko camp de concentration yu Allemagne ya nazi ba ñëw ci camp de concentration yu Macky Sall yi am na fi. Waaye la ma gisul ca camp de concentration yi, su la neexee ngeen dem ci les photos des camps de concentration, gisuma fa ñu ñuy futti ba ñu dungu, te am na fii ci Sénégal. Te loolu ab militaire nee na ma amuñu ci àq di ko def kenn, mais ñu ngi koy def. Fi mu ne amul institution bu Macky Sall nërmeelul di doxale nu ko neexe. Lii nag ñaaw na, lekk ci bool, lekk ci bool, lekk ci bool, di ko ñiit ba mu jeex, xale yi jooy, nga far di ko mar.